Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Waaji Muusa, bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Waaji Muusa, bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Ngalla bul fàtte Sayxu Bamba ci duniyaa, bu la fàddoo saxal ci lim santaane. Na ko sab xol ni jàkk ndeem raw na say gët, ma ngi lay gis te daawu leen seetaani. Boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say mbir, war nga foo tollu far ko def waxtaane. Xalamal Yàlla mbër mëna fashkuruni askurukum fi suuratil ahwaani. Xalamaatal la njëkk fattabihuuni yuhbibkum fi suuratil ximraani. Wa ulil amri minkum boo ko réeree, tee nga dem yër fi suuratin niswaani. Fataqu wattaqu ilayhi wasiila, bala nga dem ci Yàlla am kerkeraani. Sayxuna Bamba moo fi wuutu si yonnen, te misaal mi lu wér la fil qur'aani. Sayxuna Bamba moo fi wuutu si yonnen, te misaal mi lu wér la fil qur'aani. Xulafaa uy yonen ba ngir ma ñu xàlloon, yaa ko dekkal yor nga melow Xusmaani. Yaa fi daa way yonen ba yaa donnu këh bun, yaa wedam loo Bushayri ak Xasaani. Yaa fi daa nit cagaayu baax ya fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Xadraani. Yaa di Maalik di Saafihi yu di Hanbal, yaa di baayub Xaniifatun Nuhmaani. Bala Yàlla yebal si fii haama sharhin, boobaluy xutbu yaa di seen sultaani. Donne ngay mboot cagaayu baax ya fi nekkoon, yaa yi donoy Sayxu Ahmadu Tijaani. Donne ngay mboot ca kuntiyoo ki xalifa, yaa yi donoy Abdu Xaadiri Jilaani. Donne ngay mboot ca xutbu xabdu ya daali, donne ngay mboot ca naari waa daymaani. Donne ngay mboot ca Mbakke ak ci Mbusoobe, yaa di lamp bii daani ak soodaani. Yaa di waamew ngëneeli Yàlla yi dul fer, ku la taataan far duy ca kaw saranaani. Yaa di sun ngir ma jëm ci Yàlla siraatan mustaqiiman, ku soobu teeri jinaani. Yaa di suukër ku mos ni aajena ndollen, koo mosal dootu mos lu bay nooraani. Yaa dundal ruuyi, yaa nu suuxat ndoxum gëm, budu kon yow kuy dee di dem niiraani. Yaa raggal raggi xol yi, yaa nu teree bew, budu kon yow kon nu yamak nasraani. Yaa fi seexal kàngam yi, ñépp a ngi lay roy, yow mi tuubloo Abdul Xafur mbaaxaani. Yaa nu wommat wommat murit yi nu àndal, yaa di mbër, yaa nu tàggaleek seytaane. Yaa nu tàllal sa tënk sottil nu say may, yaa di géejug ngëneel gi nuy rootaane. Yaa duyal Sayxu Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaani. Yaa defal Sayxu Xanta barke bu dul dañ, jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani. Yaa defal Sayxu Ahmadu bnu Shahidin ngëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani. Yaa defal Sayxu Ibra lamp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. Yaa defal Sayxu Ibra lamp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. Yaa saxal Sayxu Xabdu daaru xalimin, jox ko mbootum kuy jàng fil qur'aani. Yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba.
Sanci Daaru Salaami ak Mannaani, gile Daaru Salaami ak gile Tuuba, ku fi faatooti daldi tabbi jinaani. Yaa ma seexal te may ma fatxu ba may way, yaa ma tee dox dimbal di saf sambaani. Yaa ma tee gaddu njàngatee ka yanuy tar, yaa ma tee gaddu mbalka tey sàmmaani. Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren, bu la góobee këram nga duñ xaaraani. Jërëjëf Sayxu Bamba yaa mata àndal, ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lum santaane. Yaa jëfal Mustafa la xawsu ya tànnoon, yaa di xayrul qadiimi fi diiwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, ngën ji yonnen wallaahi yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, ngën ji yonnen wallaahi yow yaay waane. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barkeb Borom Tuuba.
Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.